Sud FM, xibaar yi.
Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru takkusaan si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci 30 at ginnaaw geeru Golfe nag, ña nga xamante ne jot nañ cee mucc, la ñuy sàkk bokk na ci seen payoru ndàmpaay. Niki tey jii lañ ko daal di fësal ginnaaw 30 at bi ñuy daal di fàttaliku loole. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Dina ñëw itam ci comité bi nga xamante ne moom moo saytu woon lépp lu jëm ci wàllub fàttaliku ma wala boog màggal juddu ko kii la di Amadou Mokhtar Mbow, 100 atam. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub dëkkuwaay ak it lu demee noonu le, moom itam moo ngi woon foofee ca Fatick, daal di fa tëral ñetti programme yi nga xamante ne day addu ci nit ñi nañu fas yéene mën a dëkkee te mu mucc ayib. Loole dinañ ci ñëw ànd ceeg suñu ndaw di Ngor Sarr. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar nees kiis ñu daal di ko faram fàcce, kii la di Pape Abdoulaye Dieye mu fete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk dibéer 21 fan ci weeru mars atum 2021. Xibaar yi ñu doore ko ni leen ko waxee ci bopp la xibaar yi. Bokk na ci 30 at ginnaaw si nga xamante ne nag daal dinañ bàyyi ko ca guerre du Golfe, ña nga xamante ne ñoom ñoo fa daal di rëcc, la ñu sàkk bokk na ci seen payoru ndàmpaay ba bënëgg ni nguur bu fi jàll rek da leen di digg, wante nag amut benn jéego ba nga xamante ne def nañ ko ci fànn boobule. Ignace Ndeye.
Mars atum 1991, mars atum 2001, 30 at ginnaaw guerre du Golfe, ñi nga xamante ni ñooy jàmbaar yi teewe woon ci guerre bi, ñenn ñi fii ci diwaanu Ziguinchor, ñu ngi wéy di laaj ñu fay leen li nga xamante ni moom mooy seen ndàmpaay. Tey ci suba, yenn ci rescapé yi ñu daje ci fi nga xamante ni mooy place Aline Sitoé Diatta, ànd ceeg ñi nga xamante ni ñooy njabootu rescapé yi ni mel, di màggal nag bisu 21 fan ci weeru mars bi, di laaj tamit ñu fay leen li nga xamante ni moom mooy seen prime de guerre. Adjudant Landing Mané di ko expliquer.
Parce que ndàmpaay bu ñu war a jot, nga xam ne arab yi ñoo ñu ko jox, na def lépp mu jox ñu ko, parce que ñun dem nañu depuis Abdoulaye Abdou Diouf ba Abdoulaye Wade, moom moo fi nekk tey. Bu mu toogee, ñii yóbbu ko dossier, mu xool, léegi mu yónnee ay enquêteurs, gars yi dem def enquête ba pare, ñu jox ko compte rendu, mu ne lii dëgg la, injustice la.
Ñaata lañ leen war a jox?
Moom ñoom, parce que ñoom dañuy évaluer, ñu dañu ne 101 millions. La ñu ne loolu la ñu war a jox chaque membre bu nekk, jàmbaar bu nekk dañu ko war a jox 101 millions.
Xanaa bi ngeen jógee foofu joxuñu leen dara ndam doon ndàmpaay?
Joxuñu dara, joxuñu dara. Bu ñuy ñibbi si la ñu jox benn million, benn million boobu. Boobu suñu prime congé sur le terrain. Te loolu ëppoon na loolu sax, parce que man xam naa ci dara.
21 fan ci weeru mars di bis bi nga xamante ni ñii di jàmbaar yi ni mel duñ ko mës a fàtte.
Parce que date yooyu duñu ko mës a fàtte. Mooy le 21 février, keroog la missile bu daanu ci suñu position bi fële à Safania, fu nga xam ne foofu la troisième raffinerie de l'Arabie Saoudite foofu la nekk. Ñun boobu la ñu raison boobu la ñu doon garder ñun. Alors deuxième 21 bi mooy tey, mooy 21 mars. Alors 21 mars ci la avion bi daanu, 93 jàmbaar des fa. Doo date boobu duñu ko fàtte mukk, duñu ko mus a fàtte mukk. Donc troisième 21 bi mooy le 21 avril, ci la ñuy jëlee avion Arabie Saoudite ñi ñibbi si fii Sénégal. Kon ñette 21 yi duñu ko mus a fàtte mukk suñu ët.
Tey ji nag ñu nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci njàkkare, di ñaax njiitu réew mi mu saafara li nga xamante ni moom mooy seen jafe-jafe yi. Jàpp ni jamono yi sonn nañu lool.
Bu sonn nañu, sonn nañu, dañuy sonn. Fu mu ne nii, nit ñi lu ñu mën a def mooy woote ab président Macky Sall mu def lépp mu feeñu suñu xaalis. Loolu mooy suñu kaddu fu mu ne nii, dëgg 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 sonn nañu.
Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace Ndeye. Kon guerre de Golfe boobee itam lu toll ci 93 daldi woon nañ ci ñàkk seen bakkan boobu ba léegi ñuy xaar seen payooru ndàmpaay, jotaguñ ko. Loolo waral ñu koy daldi fàttaliwaat kilifa yi niki tey ji nga xamante ne moom mooy 21 fan ci weeru mars, ginnaaw bu ñu daldi dellusee fii ci mim réew. Amadou Mokhtar Mbow niki démb la am 100 at yu mat sëkk. Noone la ko ay mbokkam, ay am di jàmmam ak yit ña nga xamante ne jot nañ koo xam daal di ko màggal niki démb. Doon na nit ka nga xamante ne nag nit ku mat la, taxaw itam ci jafe-jafe askan wi, fexe itam ndaw ñi mën a gën a taxaw ci seen ëllëg, wala rawatina ci wàllub njàng. Loole doon na li nga xamante ne nag moom la ñu mën a jàpp ci kile di Amadou Mokhtar Mbow. Bokk na ci xeex yu mu doon xeex nag lépp jaar ci yoon, rawatina lu ñu duppee ci transparence. Ki ko xamle di directeur exécutif Africa Trust, nekk sociologue, nekk itam ku bokk ci comité scientifique boobee nga xamante ne dañoo doon màggal lépp lu jëm ci wàllub juddu ko 100 atu Amadou Mokhtar Mbow di Ibrahima Sall moom moo doon addu niki tey ci suba ci émission boobee di Objection, àndoon ceeg Baye Omar Gueye. Kuréel boobee sax dina wéyal di màggal fàttaliku kile di juddu ko Amadou Mokhtar Mbow, 100 at yi nga xamante ne jot na ko am, ak yeneen programme yu yees yi nga xamante ne dañ ko fas yéene dafay pàcc pàcc lu jëm ci wàllub at gi yëpp ñu daal di nekk. Coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr, 24 nit ya nga xamante ne dañ leen def mandat de dépôt, ni ki ëllëg altine jàpp talaata dinañ leen déglu. Kii la di doyen des juges moom moo leen fas yéene déglu. Loole bokk na ci kii la di Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak kii di Clédor Sène. Buñ ca noppee nag, kii la di Birame Souleye Diop, Abass Fall ak ñeneen ñi nga xamante ne jot nañ leen tegub loxo ci fànn boobule, dina leen teewlu ba xam ndax dañ leen di yóbbu tëj leen ca ndungu seen am dañ leen di bàyyi ñu daal di ñibbi ci seen kër. Weekend bi la jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub urbanisme, logement ak hygiène du cadre de vie di Abdoulaye Seydou Sow, moom nag demoon na foofee ca Fatick, daal di fa def li leen di lancement ñetti programme. Bokk na ci 100 000 logements yi nga xamante ne njiitu réew mi moom moo ko daal di def. Loole département bu nekk itam bëgg nañ mu am gën gaa néew 100 dëkkuwaay yi nga xamante ne dina mucc ayib. Ngor Sarr.
Ministre bi yore dëkkuwaay yi de amoon na liggéey bu am solo ci Fatick ci li ñuy wax week-end de cadre de vie et de la politique du logement. Jot na lancé programme bu ñuy wax zéro déchet, nga xamante ne sax liggéey bi jot nañ ko tàmbale boobu ak léegi def na ay bés ak UCG, ba taxit dëkk bi fu mu ne nii tàmbale na di taaru. Abdoulaye Seydi Sow ne itam dina yëkkati yeneen jumtuwaay jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa mairie ak chauffeur yi ak jigéen ñi, su ko defee ñu mën a gën a dëgëral liggéey bi ni mel.
Ci zéro déchet, Fatick tey fu sën amoon amatu fa. Ci loolu la UCG décidé def fi 12 PRN fu nga xam ni nit ki day jël mbalitam dugg teg fa, ñu mun ko récupérer. Installé nañ tey ñaar, 10 yi ci weer yu ñëw ñu mun koo installé. Ñu jox itam jumtukaay ñu mel ni transporteurs yi, ñu mel ni jigéen ñu xam ne dañ cee xarañ, ñu mel ni mairie bi.
Lancé waat na beneen projet itam li nga xamante ne li ko tax a jóg moom mooy taaral buntu dëkk bi, muy projet bu soxal juróom-ñaari diiwaan fii ak njeextalu atum 2021. 40 communes yi nekk ci diiwaan bu Fatick itam, benn bu ne dina am li ñuy wax plan directeur d'urbanisme laata atum 2021 di jeex. 100 logements sociaux ñu fas yéene ko tabax ci département bu nekk.
Ñu def ba telle sorte que dëkk bu nekk ñu mandargal ko ci buntu dëkk ba ak booy gën dëkk, ñu def fa poste de police, oto bu ñuy gaare mu am fu mu toilette, mu am fu mu jullee, mu am fu mu noppaloo. Ci 2021 nañ ci def juróom-ñaari région ren, ñu commencé ko Fatick, te foog nañu fii ak weer loolu dana commencé ñu koy gis, ñu Fatick waaye teg seen bët. Fii ak 6 mois mu mën a pare. Ci 100 000 logements yi danañ ci def 300, Fatick 100 yu bees, Gossas 100 yu bees, Foundiougne 100 yu bees.
Mu ngi jeexale liggéey bi itam ak benn forum bi nga xamante ne da ci doon déglu lu soxla askan wi ak maire yi nga xamante ne ñoo nekk ci diwaanu Fatick, àndoon ci nag ak yeneen ñaari ministre, muy ministre des sports di maire Fatick, waaye itam ak ministre bu artisanat. Ngor Sarr, Fatick, Sud FM.
Ngor, ministre artisanat boobee sax nekki ci jamono soose demoon na foofee ca Fatick ngir rek daal di fexe artisan ya fa ñu gën leen a taxaw, rawatina ci njàppale bi nga xamante ne njiitu réew mi daal dina ko yëkki ci wàllu mbas mile. Foofee itam ñu daal di fexe tëral fa programme ya nga xamante ne day xel di méngoog lépp lu jëm ci wàllu 100 000 dëkkuwaay yooyu nga xamante ne njiitu réew mi moom moo ko daal di def. Docteur Pape Amadou Ndiaye, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Ngor Sarr.
Mënuma ñëw dugg biir Fatick ba génn te duma waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci sama secteur, muy artisan yi. Moo tax ma woo sama responsable di président de l'Union des chambres, ne ko dama war a ñëw Fatick, dama bëgg ñu préparer wu pour que man ma dem chambre des métiers pour recevoir artisan yi. Président OPA yëpp daal di ñëw, ñu fekke ñu taxaw ñu waxtaan. Yàlla def tam waxtaan bi rafet lool, ku ne li nga nekk sa xalaat, sa xol ak ñi sa xalaat nga wax ko. Ministre bi tamit ci li mu am ak ci xalaatam mu wuyu leen ci, te incha Allah dinañ continuer loolu, parce que ñun ci loolu lañ gëm: waxtaan ak artisans yi, waxtaan ak acteurs yi, ndax ku xamul nit ki géntam, waxtaanal ak moom pour mu wax la lu mu bëgg pour nga mën ko saafara. Projet boobu nag ba ñu ñëwee taxaw, muy projet bi ñu ko tëggee ci tëggaay tëgg bu rafet pour mandarga dëkk ak nit ñi fu ñu dem am foo xam ne mën nañ fa dallu, calmer nit ñi. Loolu yëpp muy loo xamante ne tamit lu am solo la. Moo tax ba ma ñëwee tey ma ne leen nag am na loo xam ne da ngeen ko fàtte, moom mooy il faut ñu def centre d'exposition pour l'artisanat, ndaxte dëkk bi tamit soo ñëw ci dëkk, il faut ñu jaay la dëkk ba la fa ne, te artisanat mooy li nga xamante ne moom mooy permettre savoir faire dëkk bi ñu feeñal ko. Bañ ko waxee itam, Sama frère, sama xarit, le ministre Ablaye Seydi Sow bu ministre de l'urbanisme rafetlu initiative bi, ne ko à partir de aujourd'hui, maanaam tey, dina ko boole ci biir programme bi que ci zone yu ñuy dem ci Sénégal yépp dinañ fa def benn centre bu ndaw d'exposition pour les artisans, ba nga xam ne ñiy tukki di jaar ci dëkk bi ñëw di dallu daal di am foo xam ne dinañ fa ñëw xool xool man-man ak xarala waa dëkk ba pour jaay dëkk bi, mais tamit jaay artisanat Sénégal. Tey tamit ministre de l'urbanisme waxtaan nañoo ak moom ba nga xam ne projet 100 000 logements yi dañoo bëgg sénégalais yi, maanaam artisan sénégalais yi, gis ci seen bopp.
Tolluwaayu mbas mi ni ko diggante démb ak tey, 6 nit ñoo di ñàkk seen bakkan bees, 140 am ko bees itam, 33 yi fi mu ne nii ñoo ngi leen di rawale ci wàllub kër docteur. Lii le lu jëm ci wàllub ñàkku gi, lu toll ci 159 000 yu toftal 168 nit ñoom ñoo daal di ñàkku. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci ay leeral.
Ci 1894 test yi ñu def, 140 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 44 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, mooy maanaam importé, waaye am nañ ci 96 yu ñu tuddee cas communautaire. Seen lim nii la tëddee: ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 45 ci gox yi, ñeent ci Mariste, ñett ci Dakar Plateau, Diamniadio ak Rufisque, ñaar ci Jëppal, Point E, Liberté 6, HLM Grand Yoff, Guédiawaye, Grand Mbao ak Pikine, benn ci Médina, Rebeuss, Fass Delorme, Port, Sicap Baobab, Amitié 1, Ñaari Tali, Liberté 2, Yoff, Parcelles Assainies, Sébikotane, Malika, Kër Massar, Petit Mbao, Kër Mbay Fall, Thiaroye Azur, Cité Lobat Fall ak Bambilor. Ci région yi am nañ ci 51 yu tëddee nii: 15 ci Saint-Louis, 11 ci Thiès, ñeent ci Mbour ak Tivaouane, ñett ci Kolda, ñaar ci Saly, Popenguine ak Ziguinchor, benn ci Bignona, Guinguinéo, Kédougou, Khombole, Ngaparou, Mboro, Richard Toll ak Sakal. 329 si malade yi ñu entré woon hôpital ak ñu toppoon ci biir kër yi wéer nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu si Yàlla àndee. 33 malade ñoo nekk réanimation. 6 malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb gaaw 20 fan ci weeru mars mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi ñu topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 37,833 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 34,567 wér nañ si, 1013 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 2252 si loxo docteur yi ak ñi nga xam ne ñu ngi des ci hôpital yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit bi campagne bi ñu jagleel mbas mi dooree ba léegi, ñi jot a ñàkku ñu ngi toll ci 159 000 yu teg 168.
Birama Ndiaye.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Ci kanam tuuti El Hadj Malick Ndiaye ñëw ak yéen ci wàllu pour rétro sport, def tour des stades. Biñ ca noppee bu 6 waxtu jotee, kii la di Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieng mi fete woon ci xarala gi. Ñu leen di ñaanal ngeen wéy ak seen programme seen rajo.